District sanitaire bu Touba daal dina jeexal niki altine ji yemook 21 fan ci weerum août benneelu pàcc li nga xamante ni moo di campagne chimio prévention paludisme bi tax ñu musal xale yi ci feebaru sibru. Loolee nag gannaaw ba ñu jox xale yi toll ci 3 weer jàpp 10 at ay doom. Campagne boobee nag tàmbali woon na niki 30 fan ci weerum sulet bi ñu génn.
Kon loo xam ne au début xawoon na jafe woon tuuti, mais sant Yàlla ak bi ñu nekk ci J4 bi, vraiment par rapport ak l'année dernière am na résultat yoo xam ne résultat yu satisfaisant la.
Foofule ca Guédé Bousso ak Guy Mbind, ñi nga xamante ni nii ñoo fa nekk infirmier chef de poste daal di nañ kontaan bu baax ci ni nga xamante ni noonu la campagne bi lee daal di tëddee ci atum 2021 bi lee.
Concernant la zone de Guy Mbind, on avait une population de 12 359 enfants qui concerne la cible 3 mois à 10 ans. Parmi les 12 000, on a administré plus de 7 000 et quelques hier et ça reste le quatrième jour. Ce qui nous donne un pourcentage à peu près de 80%.
Ñii nag ñuy woowee relais communautaire daal di nañ fësal ni gis nañu sax yenn ci ay gàllankoor, waaye liggéey bi mujjee na yemb.
Amoon nañ ci kaw tàmbali bi ay jafe-jafe rek, mais finalement am nañ ci mbégte, ndax am na ci ñoo xam ne daaw bi seen doom yi jëlee garab yi, amoon ay effets indésirables yoo xamante ni mënuñu ko woon expliquer. Bi ñu leen sensibiliser ba waxtaan ak ñoom, finalement bàyyi nañ xale ñu jël doom yi. Kon vraiment am nañ ci satisfaction.
Loolee nag mi ngi am gannaaw ba nga xamante ni chef de quartier yi ak notable yi daal di nañ béy seen waar ci liggéey bi lee.
Lu ñu waxoon bi ñëwee ci loolu lañ sukkandiku, jàpp ci 100%, yeggee ko waa quartier bi, wax ko ci rajo yi, jóg sax di ànd ak ñoom di dem ci kilifa yi, di leen wax ne leen ñàkk yi ci boppam commencé woon nañ ko lu jiitu maanaam mbas mi di am.
Gannaaw ba ñu amalee pàcc bu njëkk, ñoom ñi nga xamante ne ni ñoo ŋànk district sanitaire bu Touba daal dinañ fësal ni liggéeyu ren bi daal yembagum na. Loolee itam ñuy waajal ñaareelu pàcc passage programme chimio prévention paludisme saisonnier bile ñu nar a amal niki septembre bi di ñëw. Activité yooyu nag mu ngi dugg ci wàllum prévention, prise en charge paludisme. Loolee nag jaare la ko ci loxoy PNLP. Li nu mel nag nar nañ ko amalaat diwaanu Touba diirum 3 fan.